Moom suñu yéene ci gën a kawe, suñu yéene ci gën a kawe lool lool. Comme ren nag ñu ñaan Yàlla comme ni ko defee rek, ñu xam lu gën a kawe suñu incha Allah rabbi. Am nañ ci yaakaar bu baax, ndaxte mbokki taalibe teel nañoo ñëw, teel nañoo jàpp ci liggéey, te liggéey bi lépp ñu gën a avancé bu baax a baax. Kon nag ñaan rek ci mbokki taalibe yëpp rek ñoom liggéeyam chaque année rek day gën a taw féexe, gën a taw féexe bu baax a baax.
Abdou Dieng, ku ne xam ne ni tey ji la 23, suba di la 24, lan nga war a soññ li nga xamante ne moo tout tànk yi ci nan lañ, ban taxawaay lañ war a am ci li nga xam ne moo di bis bi, ndax ku ne xam ne ni nekkatul loo xamante lu ndaw la.
Waaw, bis moom nekkatul lu ndaw, kenn ku nekk na bis moom du lu ndaw, ndax sant moom day gën a yokkaay, du gën a wàññeeku. Yàlla moom ñaaneel may ngeen sant ma doon ñu ko ñaan mi ñu koy fay, kon ñu ko sant ñu yoon. Kon dooleen leen moom dañuy xam ne mbokki taalibe bi, xale yu ndaw yi, tout tànk yëpp rek ñu gën a amaat seen positif, mu gën a amaat positif, gën a amaat yëg-yëg bu baax a baax ci liggéey bi. Nga xam ne amuñu lu liggéey sëriñ bi, amuñu lu liggéey sëriñ bi. Comme ni mbokki taalibe bi ñu wuy see tamit nag, ñu am positif noonu ci liggéey bi ba lépp gën a kawe, gën a tawfeex bu baax a baax rek.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, comme ni ñu leen ko waxee woon ci fii nga xamante mooy.
Jërëjëf Serigne Abdou Dieng, jërëjëf ki nga xamante ni moo di Baye Samba. Bala ma ko bàyyi ki nga xamante ni moo di ganam gi, ki ñu jàkkaarloo nag du kenn ku dul Maam Cheikh Anta Baye Fall Darou Salam. Moom itamit bi ñu ko waxee, moom moo yor Sifa Sudori ca kanam. Sifa Sudori ca kanam googu nag, moom itamit mu nekk ci jàmbaar, ndekk ndaw loo xamante ni ndaw loo xarañ. Kon nañ koy bàyyi ki nga xamante ni moom moo di Baye Samba, moom itamit mu laaj ko, laajoon na ko ay question. Bi mu ko laajee Baye Samba, indi Cheikh Anta indi na ci ay réponses yoo xamante ni am solo. Kon nañ koy bàyyi ki nga xamante ni moo di Baye Samba, moom itamit mu posé ko li nga xamante ni moo di ay question ci li nga xamante ni moo di Sifa Sudori communication.
Cheikh Anta, tey jii nan nga gisee wàccaay wi ak mbokki taalibe yi, nan nga gisee li nga xamante ne waaj nañ ko ci cant édition 2021?
Waaw, jërëjëf Baye Samba, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, te it di rafetlu liggéey bi nga xamante ne moom ngeen yore, di ziar bu baax sunu xalifa Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu borom guddal fanam, wéral cëram, ba lépp lu mu yéene ci mbokki taalibe bi rek suñu borom kàttanal ko ba mu def ko ni ko bëggee. Di ziare bu baax xalifa Serigne Mbacke moo di Serigne Rijal, di ziare tam xalifa Serigne Khadim Kane moo di Serigne Ahmadou Kane, di ñaan suñu borom guddal fanam, wéral cëram. Di ziare bu baax suñu jëwriñ Baye Sowru, nga xamante ni ku ko tudd rek day mel ni tudd nga waa daayira bépp, nga xamante ne moom la suñu borom teg ci bopp bi, moom it di ñaan yan bu oyof ci moom. Mu mel ni Baye Samba, sa biir wax da nga wax ni tey le 23, suba le 24, ñuy waajal li nga xamante ni moo di cant Serigne Saliou. Mu mel ni bisu Cheikh Ibrahima Fall boobu nga xamante ni Cheikh Mamadou Mountakha da koy amal diggante démb ak tey ji, mu mel ni kon booba tey ñoo ngi ci mbégte mi. Xanaa kay liñ ci doole mooy ñu yokkaat Pastef bi rek te xam ni amuñu lu dul sëriñ bi, tey ñaan lépp loo xamante ni def nañ ko ci, yal nañ ko sëriñ bi fulal te làqal ñu ko foo xamante ni yàq àggu ko, ndax mën na ko te da koy defale. Te Serigne Saliou, képp kuy ndaw rek ak mag ci jamono ji toll, Serigne Saliou moo defar, ndax moo noon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Serigne Touba def ci man, doonte yónnewuñ ko waaye ñu barkeeloo ko. Kon kooku amuñu fayam, lii rek lan am ci yaakaar ne mën nañ ko ca fay Baye Samba.
Jërëjëf Cheikh Anta Dieng Baye Fall Darou Salam, waaye jërëjëf Cheikh Ndiaye moom mi nga xamante ne moo nekk suñu mu mel ni yéen a ngi dund li nga xamante moo di mbégteem Sifa Sudori, ñu leen koy waxee. Waaye Cheikh Anta, mu mel ni bi nga xamante ne ñëw nga, xale yi nga xamante ne ñoo fi desoon nekkan ci terrain, tey jii gis nga leen fi liggéey, tey jii bi nga ñëwee ban yëg-yëg nga am fii?
Waaw Baye Samba, xanaa kontaan ci ñoom rek te xam ni liggéeyu Serigne Saliou moom moo demee noonu, ndax liggéey bi amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am, te lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal. Kon xanaa yëg-yëg bi ma ci am rek mooy ñu dolliwaat Pastef bi te di leen ñaanal suñu borom gën leen a taxawu ci barke Seex Xaadim, Baye Samba.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Samba, waaye tamit jërëjëf ki nga xamante ni moom moo di Maam Cheikh Anta Baye Fall Dar Salaam, moom mi nga xamante ni moom moo ko doon teewlu tey jii ci nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Waaye bu nga xamante ni jógee nañ ci Cheikh Anta, dañuy jawal ci ki nga xamante ni moom moo di Papa Malick. Papa Malick la bu ñu ko waxee, mu nekk koo xamante ni ku ñuy gunge la, mu nekk koo xamante ni ku ñuy dooleel la, waaye tamit mu nekk koo xamante ni ku ñuy jàppale ci li nga xamante ni moom moo di waar yi. Comme ni mu ko daan faral di waxee rek, bu ñu ngeen commencé, bu ñu takkee bâche, bu ñu tikkee, dinaa ko fas yéene ànd ak yéen doore ko ci li nga xamante ni moom moo di ca Madialia ak fépp foo xamante ni mbokk taalibe yi ñi nga fay dem. Ki nga xamante ni moom moo di Papa Malick daan ànd ak ñun ci li nga xamante ni moom moo di liggéey bi, te xam na ni mën nañu ay sëtama fi nekk, mën nañu ay doomam fi nekk, waaye loolu lépp xoolu ko, dafa xeeñ ci li nga xamante ni moom moo di sëriñ bi. Kon dañuy teewlu ki nga xamante ni moom moo di kàddu bi sëriñ Malick Diop yi ak ki nga xamante ni moom moo di Baye Samba borom Dieng TV ci li nga xamante ni moom moo di liggéey biir Sifa Soudori communication. Kon ñu teew ki nga xamante ni moom moo di Baye Samba ak ki nga xamante ni moom moo di Papa Malick.
Aleykum salaam, jërë ngeen jëf sëñ Samba, sëriñ Cheikh Mandoumbe, ñu ngi leen di ziare bu baax, di am mbégte nag bu baax a baax a baax ci liggéey bi ak ni muy demee. Macha Allah, réyati na, amati na solo, ndax tey mën naa ni am na ñu ñëw ci tànt bi tey, dañu wax ni buñ fi yemale woon mbir mi sax, car macha Allah neex na ba noppi. Waaye nag alhamdulilah, na ngeen daal li ma leen mën a doole daal mooy di leen yokk, di leen soññi. Yéen a ngi ci, yéen a ngi ci, waaye di leen yokk, di leen soññi, parce que lii ngeen sumb, wax naa ko biig ci Réunion bi day lu rëy, day lu am solo. Ba tax na ba ngeen xam ne sunu cantu Serigne Saliou gii, Serigne Saliou moo ko téyel boppam ak sëñ Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké, yal na Yàlla yokk leer. Ma bëgg ngeen xam ne ñun daanaka dañ cee nekk di lang, waaye mbir mi ëpp nañu, parce que boo xoolee li koy def lim bi, boo xoolee ni mu néewe ak mbir bi ni mu rëyee, di ngeen xam ni dañ cee ànd, dañ cee bootu rek, waaye mbirum sëñ Saliou ak sëñ Cheikh Sidi Muxtaar. Di leen ñaax encore di wax ni na ngeen bàyyi xel ni cant gii nag mbubbum liir la, année bu jot mu gën a rëy ma nga jëndoon, ndax day màgg. Kon nañ ko bàyyi xel, wattu ko, mooy doy ab soññee ci ñun. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañu leen bu baax, ñoo ngi leen di ñaanal, ndax bis bii nga xamante ni bi mooy le 24 décembre nekk ajjuma, nu war cee def cant gi. Tolla na benn moment boo xamante ni bi dañ ko daan def ay 24 di ko feete, di jënd ay ganaar, di def ay baal, di dajalew góor ñi jigéen ñi dajaloo, ñuy soli seet ñuy def yi kenn xamut. Tey ngeen doon ay tànk di liggéey Serigne Saliou, tànn bis boobu dajale fi ay julli ci Yàlla, dajale fi ay murid saadix, ñuy jàng xasida ba set, ngeen di togg café, di joxe xéewal, di bernde ngir jëmmi Serigne Saliou. Kon alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Ñaay nag, comme ni ko mag ñi waxee rek, ñaay moom boo ko dee ñaanal, bu ko ñaanal mu rëy, da nga ko naan Yàlla nga gudd fan. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ba seen yéene yegg ci liggéey Serigne Saliou bi. Jërë ngeen.
Jërëjëf sëñ Malick, ñu teewlu ki nga xamante ni moom moo di sëñ Modou Xaban Diop jógee ba Gambie. Bu ñu jógee nag nañ teewlu ki nga xam ne moo di yaa Nogoy Thiam, moom itamit nekk jàmbaar ci liggéey bi. Kon ñu teewlu sëñ Modou Xaban.
Daayira Chifa Soudour yi moom dañ leen ñaanal dañ jëm ca kanam, ndax képp ku leen ñaan leen ñaanal yokkute rek, ndax lii wax dëgg Yàlla lu rëy la, loo xamante ni taxawal ngeen lu rëy. Sant Serigne Saliou moom képp ko woote du ko def ci bis bi nga xamante ni bis bu naqaree liggéeyal lislaam muy bisu 24 décembre. Kenn ku ne xam na ne 24 décembre dañ ci daan nekk def yeneen ak yeneen, waaye yéen da ngeen cee taxaw teg seen bakkan, jaayante ci liggéeyal Serigne Saliou. Serigne Saliou jàpp leen ñuy ñaan Sëñ Sidi Mokhtar Yàlla yokk leeram baax a baax, ndax ku jàpp ci bis bii la. Te it lii nag moom dafa nekk loo xam ne lu rëy la, wax dëgg Yàlla daal lii daal ñun ngeen ko defal, ñun ngeen ko defal ñun mag ñi. Te it ñun moom dañu ci ànd ak yéen ba keroog ngeen tekki baax na. Ñun daal moom ñu ngi seen ginnaaw, bu ngeen yónnee sax ñu dem, ñooy seen i papa de, waaye bu ngeen yónnee sax ñu dem, ndax ñu koy jar am na kontaan bu baax a baax a baax. Vraiment ñu ngi leen di siyaar daal. Ndax fi mu ne nii ñun moom
Yokk ba yokk, yàlla Tuuba moom loo ko defaree dalay fay. Yàlla na ngeen gën a yokk ba man am man lu ëpp li, def lu ëpp li, ku fekke def jox leen wërsëg ak xéewal ak wér ak wér, ñu yàgg ko def. Jërëjëf.
Jërëjëf suñu yaay Nogaye, Yàlla suñu borom defal tawfeex, barke Alxuraan karim, yàgg ko def waaye yàgg ko cee fekk yaa suñu mag ñi nga xam ne ñoom nga ànd liggéey bi. Ñu leen di jox dig daje rek ba suba ak jàmm ci émission Mbégte mi, ànd ko mbokki taal yi nga xamante ne ñooy Chifa Soudour communication.
Jërëjëf Baye Samba, jërëjëf suñu yaa Nogoy Thiam, moom itamit nekk koo xamante ni ko am pësteef la ci liggéeyu daayira bi, di ko ñaan rek saa borom may ko gudd fan mu yàgg fekk li nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Ba tey nag ñi ngi ànd ak ki nga xamante ni moo di Baye Samba bu Dieng TV bu Sifa Soudori, comme ni mu ko indee ci reportage am fi nga xamante ni moo di ci waañ wi tembe, nga xamante ni guddi jot na, ñu ne suba la li nga xamante ni moom moo di bisu 24 décembre, nekk bisu li nga xamante ni moom moo di cant Serigne Saliou gi. Noonee ci la mbokki taalibe yi profité ci li nga xamante ni moom moo di ci liggéey bi, dugg ci li nga xamante ni moom moo di ci waañ wi, commencé liggéey bi, commencé ko ci li nga xamante ni moom moo di xollim soble mi ak ya ci aju ak lujum yi nga xamante ni moom moo war a jëm suba, ndax bëgguñ suba ku ne xam ne ajuma dafa xat, ajuma ji dafa gàtt. Loolu tax mbokki taalibe jël liggéey bi. Ki ñu jàkkaarloo du kenn ku dul Serigne Modou Mamoun, ànd ci ki nga xamante ni moom moo di sëñ Mor Dieng, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sëñ Cheikh Ndiaye ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon Serigne Cheikh Dieng foofee ca Mbour, sëñ Modou Kane, sëñ Lamp Dakar. Ki ñu jàkkaarloo du kenn ku dul soxna Mati Ñang ak ki nga xamante ni moo di bàjjan waañu yaa soxna Ñang ak ki nga xamante ni moom moo di yaa Fatim. Ren ji nag gars yi def innovation, jël bis bi yëpp tuddee ko ki nga xamante ni moom moo di ndem si Yàlla Cheikh Anta Dieng, nekkoon doom ci ki nga xamante ni moom moo di yaa Fatim, di ñaan saa borom defal ko njëggal ak yërmandeem. Ki ñuy waaj jàkkaarloo nag moom moo di suñu vice présidente di soxna Ndioba Diop, moom itamit gis nga ko jëm ci li nga xamante ni moom moo di ci wàccaayu laaxi suba yi. Bëgguñ dara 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 tardé, ndax ku ne xam ne ne àjjuma ji dafay xat, te boo gaawul liggéey bi àjjuma ji mën na la tënk ba lépp li nga war a def doo ko def. Moom loolu mbokk taalibe xam ba lépp loo xamante ni waroon nañ ko liggéey ci guddi gi rek Ñu liggéey ko. Kon liggéey baa ngi noonu ci biir li nga xamante ni moom moo di ci waañ wi. Kon dañuy ñaan rek suñu borom dafa ñu jàmm ak xéewal. Dañu leen bàyyi li nga xamante ni moom moo di ambiance waañ wi. Mu mel ni Baye Samba introsé woon na ci ki nga xamante ni moom moo di Soxna Awa Mbaye, di présidente li nga xamante ni moom moo di daayira Sifa Sudori. Kon dañuy teewlu ki nga xamante ni moom moo di Baye Samba ak ki nga xamante ni moom moo di Soxna Awa Mbaye ak li lii la ñu indi ci li nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Kon dañuy teewlu ki nga xamante ni moom moo di Soxna Awa Mbaye ci biir liggéey Sifa Sudori communication.
Mu mel ni gis nga dañ leen a fekk yow soxna Ndioba ngeen nekk ci wàccaayu laax yi di ko lay. Soxna Awa, en tant que président, liggéey bi fan la toll fi mu toll nii? Jërëjëf soxna Awa.
Jërëjëf Baye Samba, jërëjëf Soxna Awa Mbaye di présidente daayira Sifa Sudori ci kàddu yi am solo yi, donte son bi taxu ko demee noonu, waaye wàllum technique moom moo demee noonu. Di jaar bu baax a baax waa Sifa Sudori communication. Ba tey ñu ngi ci li nga xamante ni moom moo di ci waañ wi. Gis nga Cheikh Dieng moomu nekk ci waañ wi ci xollim soble bi, nekk koo xamante ni ko am pësëf la. Sëñ Abdourahmane jóge ba Touba Mbacké, Cheikh Lamp Cheikh Ibrahima jóge foofee ca Ndakaaru Ndiaye, sëñ Modou Kane Mbour, ki nga xamante ni moo di Serigne Am Dieng moom itamit nekk koo xamante ni ko am pësëf la jëm ci li nga xamante ni moo di liggéey bi, rawatina màjjal yi. Kon liggéey baa ngi noonu, dañ leen ko toppal ambiance baag ya ci aju. Léegi-léegi di nga am ki nga xamante ni gis nga ko, kooku soxna Ndeye Aram la, moom itamit indi na ay réaction yoo xamante ni yu ama am solo la ci liggéey bi, soññi soxna yi nga xamante ni tey jii ñoo war a taxaw liggéey bi, rawatina ca añ yaak ndékki yaak reer ya nga xamante ni lépp lépp dafa war a teel, donte son yi moom moo xawut a demee noonu, waaye dañ leen ko toppal dund ak yéen li nga xamante ni moom moo di ambiance bi. Ginnaaw bi nga xamante ni jógee nañ ci soxna Ndeye Aram, dañoo jawal ci ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mame Mor Talla. Mame Mor Talla nag, bu ñu ko déggee xam ne moom mënewul café dong, ndax li nga xamante ni moom moo di saako soble bi moom la tiim li moom moo ko fas yéenee jaayante xolli ko ànd ci ki nga xamante ni moom moo di Serigne Modou Aïssa. Ñoom ñaar rek ñoom ñoo tiim li nga xamante ni moom moo di benn saako soble xolli lépp, donte ñoom axlu café lañ, comme ni ma ko waxee rek, doon ñibbi. Gars yi dañoo war a xolli li nga xamante ni moo di soble bi jëmee ko suba. Moom itamit mu ne dama fas yéene ñëw ànd ak yéen ci xol bi soble yi. Kon ñu dellu kàddu yi nga xamante ni moo di kàddu Serigne Mame Mor Talla yi ci biir li nga xam ne moo di Sifa Sudori communication.
Nga xam ne ginnaaw Yàlla moom sax si dimbali ba tey ñu am bés bu mel nii. Kon duñ def lu dul di ko bëgg ñaan suñu borom yokk leeram te tax ñu ci barkeem, yàggal fi njaboot gi te wéral leen. Di ñaan rek lépp li nga xam ne nii rek yéene nañ ko ci liggéey bi daal, yàlla nañu ci nangul, te lépp loo xam ne nii doomu aadama indi na ko ci xéewal ak lu mën a doon te bëggoo ko leen dul jariñ, ñu ñaan sëriñ bi nangul la ko saaxiran baat na. Di ñaan daal fépp foo xam ne ñu ngi fay dégg ñi nga xam ne ñoo yëkkati xasida Sëriñ Tuubaa, ñu dégg fa daayira Sifa Sudori. Di jiitalaat ci nuyoo bi ak siyaar beeg jëwriñ yi bu baax daal, ku ci mel ne sama jëwriñ sama waaw suba ba léegi ñoo nekkal ci café gi. Yàlla dogalee ñu pare, dama naa bay bëgg a ñibbi sax, mais damaa daje ñëw si biti bi, ñu ne dañuy jël soble si man ko. Kon man dootuma mën a dem, xam naa damay xaar ko ba xooli soble bi yegg ma doog a dellu. Waaw, di leen siyaaraat bu baax, leen ñaanal jàmm daal. Waaw, di tubaat di jéglu bu baax.
Mamor, mu mel ni yow ci café gi nga féete. Tey jii ñu ñëw fekk la fi nga moo di soble si.
Waaw. Xaari foofu.
Si Mamor, tey jii loolu ban jàngat nga ci am?
Fii de bu fi desal nit du ngeen ci laal moom.
Waaw, sëñ Moussa, comme man ni ma ko waxee woon gars yi rek, duñ ma dalalee si groupe man naa leen xañ na ñu bari jàpp na ni café gi rek laa mën a, mais man poste boo ma teg damay dem. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla poste boo ma teg daal mos naa yéenee doxal moom côté boobu. Gars yi nag dañoo defee ne moom xañ na café gi daal ci laa gën a mën. Moo tax gars yëpp moom boo waxee ñun ma café gi kay, waaye fu ma teg daal bu neexee Serigne Saliou daal dinaa ko def nañ ko bëggee.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf, di leen ñaanal laat gudd fan bu ànd ak wér, waaye kontaan continuer, waaye bégtee bégg la ci Sifa Sudori communication. Ñu ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye, Ahmadou Ndoumbé, Abdou Khadir, soxna Aram Saliou, waaye Sëñ Fallou ak soxna Marème Kane, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, waaye di ko ñaanal Sifa Sudori, di ko ñaanal mbokki taalibe yi, waaye di ko ñaanal waa kër Serigne Saliou. Kon dañuy génnaat ba ci ànd ak yéen bégg ñëpp cant.